Afrique du Sud, gën gaa gàtt 11 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ab accident bu am ca benn mine de platine.
Ñoom ñooñee nag, soxna Faty, ñoom bi ñuy génn rek ci seen biir mine, ci la ascenseur bi nga xamante ni ci lañ duggoon am ay jafe-jafe ñu kepp nag. Ñu ne am na lu toll ci 80 employé yoo xamante ne ak juróom-benn ñu ngi fa doon liggéey, waaye nag 11 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, muy teen boo xamante ne daanaka xóotaayam toll na ci 150 mètre, mu nekk foofee ca capitale ba di Johannesburg. Ca Burkina Faso tamit am na 40 nit yoo xamante ne dañ leen faat ci benn cong bu ñu amal ca diwaanu Djibo. Ñu ne nag ay junni ay téeméeri nit yoo xam ne ñoo yoroon ngànnaay dak ñoo song armée ba wala sax ay civil yi nga xamante ne ñu ngi doon dund ci dëkk boobee nag waral li ni mel. Ñoom nag dañu njott ne rek ñooñu dañu bokk ci groupe de soutien à l'islam et aux musulmans te ñu bokk ci Al-Qaïda. Moo waral nag jamono ji armée ba amaloon fa ab descente ba sax ñu ne am na ñu bëri ñoo xamante ne jot nañ leen teg loxo. Ñu wax ci ñeneen ak leneen loo xamante ne moo xew ca réewu Chine. Benn accident lañ ñemeeku itam ci benn mine charbon. Ñu ne nag am na 11 nit yoo xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan, ñeneen ñi am ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñoom nag nañu amoon ay jafe-jafe ci biir rek bi ñuy bëggee génn tamit yàgg fa lool ba waral ñu am ay jafe-jafe ba mujj ci ñàkk seeni bakkan. Ca Togo moom, ngir wax ci wàllu politique, jamono ji nguur ga nag dañu jëloon dogal rek daxandi li nga xamante ne mooy scrutin ba ngir gën ko waajal. Waaw, ku jege nag dañu gis ne loolu ay pexe la rek ngir mën a luubal wala ci indi ay njuuj njaaj ci boobu le scrutin. Moo tax ñuy artu nag jaarale ko ci seen njiit di Brigitte Adjamagbo Johnson, moom mooy coordinatrice coalition des partis d'opposition. Moo waral muy artu kilifa yi. Ca Sierra Leone moom, gouvernement ba jamono ji dañu jàpp ne li xewoon dimanche ba ñu passé te ñu amoon ci 19 nit yu ñu ñàkk seen bakkan, dañu gis ne rek ñenn ñu bokk ci l'armée bi ñoo doon jéem a amal rek ab coup d'état militaire. Loolee antuwul nag, moo waral jàmmaarloo doxoon diggante assaillants yi ak ñi nga xam ne rek ñooy takk der yi, ba taxoon sax ñu attaqué woon ci ay caserne militaire ak prisonniers, ay prison. Lool sax nee nañ lu toll ci 2000 prisonniers jot nañ leen ci libéré. Moo waral nag jamono ji Thierno Ba di jawriñ bi ñu denk lépp lu aju ci wàllu information, nee nañ jël nañ matuwaay yi war ngir fexe ba jàmm ak dal de del si foofe ca Sierra Leone. Soxna Faty Diagne.
Jërëjëf Ibou Diouf. Ñëw leen ñu naan café, 7h30 jot na. Oumy Samb moo la ñuy dalal.